Le détail, Yacine Textile chez Mousline di jaay perlage Maylus. Xoolal ma yooyu jipur de dernière génération, HKG, brodé. Jëlal ma dentelle bouclé boobu, til perlage, brocart, lépp loo bëgg ci sañse ak quantité bu mu mënti doon, seetil Yacine Textile chez Mousline, nekkee foofu lay ca tali bu mag, en face station Shell. Boo bëggee jokkoo ak ñoom ngir ay livraison wala commande, wooteel ci 77 680 41 10, 77 680 41 10, wala ci 77 192 65 24, 77 192 65 24. Ak Yacine Textile chez Mousline, la classe et le charisme au rendez-vous.
Aja Aliou. Merci à la régie. Merci de nous rester fidèles. Bienvenue sur la chaîne leader, la télévision des grands événements. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu ay programme Cerci TV, muy télé askan bi. DJ Thiat Show à la présentation, ci kàddu gi. Ma fas yéene bégalante ak képp koo xamante ni téléspectateur nga wala ngay suñu soppe di ñu topp. Xam nga, chaque samedi nag dañ ko jagleel téléspectateur yu Cerci TV, di leen ci bégal. Jamono ji may addu ngay teewlu 21h jàpp 22h ba 23h, ñu dàq naqar si xol, saxal bànneex, ngeen di bég di kontaan. Yaakaar naa ni tey seen xol lu mu seddoon dina gën a sedd. Artiste bi moo toll noonu, sound bi moo toll noonu, mais également baat bu neex bi moo toll noonu. Su ma ko waxee daa ngeen ko gëm, ndax artiste baa ngi nii. Il s'appelle Aliou Guissé, ñu gën ko xamee Ɓoccitiiɗo. Dinañ waxtaan ci carrière musicale am, waxtaan ci jaar-jaaram, lan moo tax mu dugg ci musique ak artistes yi nga xamante ni ñu ngi fi au niveau national ba international. Il est bien, il est gentil, il parle bien et il chante bien. Il est un artiste multidimensionnel, il est exceptionnel. Il fait beaucoup de choses dans la musique sénégalaise, sur la toile. Il s'appelle Aliou Guissé. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Yaakaar naa présentation bi neex na ba yegg ci lool. Su ma ko continuer duñ fi jóg. Guitare bi ngeen di dégg muy daw ci suuf, moom moo koy yëngal, waaye calebasse bi, oh, sama xol da ciy neex, ndax nag wax dëgg Yàlla, Seydi Mbaye, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Sëñ Fallou turandoo, sëñ Fallou Mbacke borom Ndindi, jërëjëfati. À la réalisation ñu ngi fay am Big Mo Dembale fan su xale yi, am fa Aïcha séeréer bu ñaawul, amaat fa Mouhamed surtout yonente bi wala dëkk turandoom. Di gërëm bu baax kàjjatu, teewee na waxtaan bi, ñing tamit teewee na waxtaan bi, ak sunu directeur général muy Dame Tall, di sëtu Cheikh Oumar Al Fouti Tall, tukulóor bu gàlli dafa déggul. Mais ñu ngi gërëm bu baax ki waral télé bi taxaw, ki jël lépp delloo ko askan bi, sonn ngir askan bi, muy monsieur Silla. Di ko gërëm bu baax, yal na ko Yàlla yàggal fii mu ànd ak wér. Aliou Guissé, maa ngi lay gërëm ci invitation bi nga ñu nangul. Nangul nga ma ko man en tant que DJ Thiat, ma gërëm la ci, mais nangul nga ko également askanu Sénégal, ndax télé bi ñu ngi koy dippee télé askan bi. Ma bàyyi la nga nuyonteeg ñu lay seetaan également ak say fan, say soppe ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi lay teewlu, Aliou.
Alhamdulillah, gannaaw bi ñu sante Yàlla, jullit ci yonante bi Muhammadu Rasulullahi xaatimi nabiyu, ñu ngi lay gërëm aussi, DJ Thiat.
Très bien, merci beaucoup.
Man maa koy ne Messi à sa génération surtout.
Ah, yaa ma tuddee Messi, ah. Moo daggal ma loolu.
parce Que li muy dawal, macha Allah.
Ndeysaan.
Ñëpp bàyyi ci xel.
Très bien.
Yaru tamit, boole ci nga maandu lool.
Macha Allah.
Modeste aussi.
Loolu moo ma gën a neex ci yow. Nga jàpp ñépp, yam leen, tolloo leen aussi. Maanaam maa ngi nuyu ñëpp koy seetaan et ñëpp ñiy seetaan télé bi. Di leen sant aussi, di leen gërëm seen fidélité. Am nga ne léegi nit di seetaan télé, lu fay neex ñëw, bu paasee rek mu bàyyi ko. Non, am na ñoo xam ne sont des fidèles. Lu ne di télé bi xew rek, ñoom bëgg nañ ko, sont des fidèles surtout. Vraiment maa ngi nuyu képp ku may seetaan et aussi c'est un grand plaisir avec DJ Thiat aujourd'hui. DJ Thiat, vraiment nuyu naa la et aussi nuyu sama ndaanaan Fallou Mbaye, sama xarit, sama doomu ndey bi.
Sëñ Fallou.
Voilà.
Merci beaucoup. Mi ngi noonu, ni mu leen ko waxee woon si njalbeen, il est un artiste multidimensionnel, il fait beaucoup de choses ci wàllu musique sur la toile. Kooku mooy Aliou Guissé. Tey su ma la doon laaj ni la ñu bëri Aliou Guissé lañ la xamee, mais am na tur boo xamante ni Ɓoccitiiɗo lan koy wax. Pour ñi nga xamante ni dégguñu pulaar, ñu xam ne Ɓoccitiiɗo mooy lu rëcc quoi. Lan moo waral turu Ɓoccitiiɗo exactement?
Bon, li waral turu Ɓoccitiiɗo mooy man bi ma yeewoo, daanaka musique laa gënoon a bëgg a def.
Voilà.
Mais amoon na benn instant boo xam ne ci pulaar gi fi ma ubbee sama célébrité mooy théâtre bi. Bi ma commencé di def théâtre, instant boobu noonu dama doon jàng. Sama yaay nangul woon ma def théâtre, samay mag tamit nanguñu woon ma def théâtre. Non, ma def musique bi ci boppam ak théâtre bi yëpp. Nanguñu woon daal ma def nekk artiste. Parce que ñun fu ñu, maanaam fu ñu juddoo mooy Boyinaaji. Sama baay daa woon na xaritu Thierno Ahmad Boyinaaji la woon, Thierno Ahmad Alpha Bokar Jibi Umu Salaam. Maa ngi nuyu ay sëtam, ay doomam ñoo fa des tey. Xaritam la woon, bras droit am la woon. Ñun bu ñu yeewoo rek daanaka dañuy dugg daara, ñu jàng alxuraan, wa ilaa ñu dugal la école nga jàng français, wa ilaa ñu dugal la métier. Biñ ko buggee def nag, métti woon na lool. Ma bëgg a nekk artiste, sama yaay bañ, samay mag ñi bañ ko lool, parce que dañoo bëgg ma jàng nag. Raison pour laquelle dañoo bëgg ma jàng. Te loolu man ànd naa ci, parce que sa doom boo gisee mu jël la dara te comprendre, li leer te wóor mooy na jàng wala nga xam fan lay di dugal tànkam bi nii, fi mu jëm, fan la jëm daal. Ñu bañ ko di ma dóor tous les temps su ma ko bëggee def, parce que damay fàq dem topp artistes yi di répétition, di dem répétition yi, di def lu ne.
D'accord.
Ñu may dóor, mais sont pas bien compris fan laa jëm man, mais man xam naa fan laa jëm.
Très bien.
Ils ont parfaitement raison parce que xamuñu fan laa jëm.
Très bien.
Bon, bi ma demee nag ba ñu nangul ma loolu, ma dem, alhamdulilahi, sama turu fës ci. Sant Yàlla bu wër. Ci laa tuddee sama bopp Ɓoccitiiɗo. Ɓoccitiiɗo mooy kii rëcc.
Ki rëcc, waaw.
Kii rëcc, koo xamante vraiment dañ laa keppoon foo xamante ne da nga bëggoon a dem, ñu naan laan da nga comprendre ñu fan nga jëm, ñu dem ba comprendre fan nga bëgg a jëm, ñu bàyyi la, alhamdulilah, nga rëccu foofu. Loolu mu andi woon turu rëccu bi quoi.
D'accord, man tamit ma ciy profité di nuyuwaale sa xarit, sa doomu ndey muy Abda MC.
Abda MC aussi.
Muy artiste boo xamante ni moom tamit mi ngi yëngu ci wàllu rap, nekk au niveau de Nouakchott. May profité waale aussi di nuyuwaale Aliou Guissé tamit, sa turando.
Waaye.
Aliou Guissé bi lan moo ko indi? Say fans ñoo la ko woowee wala Aliou Guissé mën woyam nga sukkandiku pour tuddee sa bopp Aliou Guissé?
Non, man Aliou Guissé laa tudd. Sama baay moo ma tuddee Aliou Guissé.
Très bien.
Mooy sama tur, mooy Aliou Badara Karamallahu wajhu.
Très bien.
Seydina Aliou lañ ma tuddee.
D'accord, tey dafa mel ni Aliou mi ma gis dafay dégager benn xol bu neex.
Waaw waay.
Dafa kontaan. Dafa mel ni dafa toog ci plateau bi ngir bëggeel ñi nga xamante ni ay fansam lañu. Dafa mel ni dama gis loolu sa kanam.
Parce que tey dama toog ci télé boo xamante ni macha Allah, dama ñëw ma gis ñëpp ànd doon benn, bokk ndey bokk baay. Mu neex ma lool.
Oh ay waay.
C'est tellement beau ah.
Ndeysaan.
Ni ma ñëwee gis télé bi nii, billahi wallahi, def ma neex.
C'est beau ça.
Je pense que c'est Seris TV.
Sersi.
Sersi TV. Sersi TV, vraiment ni ngeen mel. C'est cool, c'est adorable, c'est magnifique. Loolu moo tax tey jii nii ma sawar cawarte jooxande.
D'accord.
Boo moytu dinaa def lu mu mënut.
Kon nag bu yeboo ngeen préparé, ku si sol sa caay na nga ko takk mu dëgër, ku ci yor sa sër na nga ko wodd mu dëgër, waaye ku ci sol tubéy tamit na nga takk ceinture mu dëgër, te xam ne Aliou Guissé nar na toj fii. Tey balaa may dugg ci morceau bi ñuy bëggal, ndax téléspectateurs yi ñoom ñëpp ñu ngi xaar, yàkkamti nañu Aliou woy, ndax seen xol day neex. Aliou, tey boo ñu doon wax également Aliou Guissé exactement, kan moo tax mu dugg ci musique, lan moo la influencé ba nga dugg ci art?
DJ Thiat, merci beaucoup ci laaj bi. Man moom, bi may tout tànk, franchement parler, laa bëgg a musique.
Très bien.
Lii mën naa nekk don la.
Très bien.
Mën naa ko wax ne don la vraiment. Parce que man dama yeew rek bëgg a musique. Te ma doon déglu Youssou Ndour lu bëri, ma doon déglu Baaba Maal lu bëri, ma doon déglu Abou Djouba aussi lu bëri. Ma inspiré ci ñoom tamit lu bëri. Parce que amaana su ma daawoon dem romb télé, concert Youssou Ndour wala clipam ñu ko teg ni, mu jaral ma toog fa ba mu paj ba mu jeex ma dem. May xool nag di wax ci sama xel, di waxtaan ak sama xel, lan laa war a def ëllëg ba ma mel nii.
Ndeysaan.
Parce que dama kaa bëgg lool, bëggoon woy lool. Et qu'est-ce que je dois faire pour être un artiste bu ñëpp di coow wala bu ñëpp di déglu di naan ndeysaan?
Ndeysaan.
Marqué ma lool nag, may continuer franchement parler di imiter Baaba Maal, di imiter Youssou Ndour. Di ci dox, di ci dox, di ci dox, di ci dox. Alhamdulilah ba Yàlla andi ko fii tey.
Alhamdulilah, kontaan nañu bu baax. Téléspectateur yaa ngi xaar, du ma la téye, dama lay bàyyi rek directement Aliou Guissé nga yóbbu nu fi nga xamante ni xol yi dana neex ba yegg ci lool, ñëpp àndandoo bég kontaan. Aliou, fan nga may yóbbu tey? Ndeysaan.
Woni na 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 gidelam. Na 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 gidelam. Ni jamma so jengi gidelam. Ha koode so ñaari gidelam. Anan ɗo guna foyna gidelam. Yemmana chéri boyam. Ah, ah, ah. Na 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 gidelam. Soko jamma ne jengi gidelam. Na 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 gidelam. Ha koode so ñaari gidelam. Moɗo yilo giɗam bole. Nda seram jungam naniya. Leka gilli ne musi, koni yidde ne musi nenam. Leka gilli ne musi, leka yidde ne musi nenam. Nda jungam giɗam bole, adu jungo ma jenno. Yidde weeɓaani. Gilli koy ene musini. Jamma janga hakkoode ñaara. Aɗa miijo giɗo ma, aɗa yewtira giɗo ma, aɗa miijo giɗo ma, a ngera e hakkille sago, sabu miijo. Salamu aleykum, salamu aleykum, salamu aleykum, salamu aleykum, sehil am. Samba Ceernel Samba. Ayo gorko mo barke wi Lingeeri. Wela ndiyam mo jangari jogoɓe, mi salmini pullo jontaɗo Samba. Samba Sow pullo jeeri. Ngaari États-Unis d'Amérique. Samba, Samba. Samba. Samba moƴƴo nene. Samba moƴƴo baaba. Samba moƴƴo nene. Samba moƴƴo baaba.
Samba dogata wolde wulata e Samba koy dogani o ɓe riwani ñalloɓe Samba. Ay mi yero giɗelam, giɗel boogi ɓerdam. Ami yima mi welto sa hoti mi yewe. Ndeka gilli ne muusi giɗelam, ndeka yidde ne muusi sehilam, ndeka yidde ne muusi giɗelam, soko jamma so jangi giɗelam, ndan ko de so ñaari giɗelam, mine chéri boyam giɗelam, mine bébé chéri giɗelam, bul dem deng may weetal sam, sama reni xol kaay wuy ma, sama reni xol kaay wuy ma, yow laa bëgg bébé, yow laa miin bébé, yow laa tànn bébé, ana bébé me bébé bébé, yow laa bëgg ni bébé, yow laa miin ni bébé, yow laa bëgg.
Merci, merci. Ni ma leen ko waxee woon, yaakaar naa ni lii dañ leen di jot a ñamal as tuut rek. Ni muy woyee olof, li ci gën a garaaw noonu lay woyee pulaar. Moo tax ma xam ne artiste complet la. Aliou, li ngi fi woy neex na ba yegg ci lool. Tey su ma la doon laaj ni la artistes yi nga xamante ni ñi ngi au niveau national comme international, ban artiste nga xam ni kii moom laa def sama référence, sama lépp moom la?
Franchement parler, je dis souvent, j'ai imité Baaba Maal beaucoup, mais man sama référence mooy Youssou Ndour. Franchement parler, j'aime Youssou Ndour.
Ah bon?
Trop même. Et en fait, mën naa ne technique woy yu bëri jël naa ko ci Youssou Ndour. Du question ne que voix bi wala alors yenn yi, mais maanaam technique bi mooy que yu maanaam lu muy inspiré wu. Et aussi Youssou Ndour maanaam fi muy tànqee inspiration bi. Vraiment, c'est tellement lourd et aussi c'est très loin, parce que Youssou Ndour tey jii boo koy déglu da ngay naan ne waa ji moom est-ce que nit la? Li muy inspiré wala di woy, est-ce que nit la? Bon, donc loolu dem na si man boo xamante ni ma am benn clé boo xamante sax Youssou Ndour kese moo ci nekk, te nga xam ni anciens yi mooy rétro yi laay gën di déglu. Alors et aussi vraiment mu doon koo xamante ni ci moom laay sukkandiku daal.
D'accord, sa relation su ma la doon laaj ak El Hadj Baba Baydy Mal, roi di Yela, sa relation ak Abou Djoubade Kece Diom Karwas ak yeneen artistes Haalpulaar yi nga xamante ni ñu ngi fi, sa diggante ak ñoom.
Tey jii nii Baaba Maal amuñu relation franchement parler bu gudd. Parce que Baba yaakaar naa ne benn yoon la ñu mas a gisante, mooy amoon na benn jamono joo xam ne ñun jeune talent yi yëpp daje woon, dajale li ñu am, ñu naan ko en tant que père, en tant que tamit koo xamante ni vraiment jaalal leñol. Mooy kàngam daal ci pulaar bi. Dañ ko sargal aussi parce que lu baax la. Tamit sa waajur parfois nga koy nemmeeku, loolu am na solo. Après ñu dajale li ñu am, ñu daje, ñu dem Tubaab Jalaaw, ñu yóbbul ko ko ci weeru koor la woon. Ñu yóbbul ko ko ndogu ndogu ndogu. Après bi ñu demee nag, franchement parler, jour boobu ñu présenté wu ñun ñëpp, ma yëkkati baat woy ko.
Noo ko woyee woon?
Mu kontaan. Dama ko naan ne Baaba Aysata Samba Buubu Yaasin Wadd Yari Maayo, Yari Maayo mo yarani debele baccani bala maaji ufaari mbere ngari ma o tan jaltaɓe Baba Baydi Maalo Yalla nguura Elas Elas Maalo. Ah, Baba Baba Baydi Maal, Baba an koye duusingol leñol. Baba Baydi Maal a yeehi leyɗele tubakoɓe. Baba Baydi Maal a nawi culture men. Baba Baydi Maal a ɓornima tengade nder stade Wembley. Baba Maal, min ñaagono ma rabbana balɗe juɗɗe battane moƴƴe Elas. Baba, Baba koye wallingol leñol duusi.
D'accord, loolu nga ko woyoon, bi nga ko woyee xam naa ne ñëpp kontaan nañu. Mais Baaba Maal exactement buy woy, looy sentir ci moom? Lan la Baaba Maal jàngal ci musique ba nga xam ni bu fekkee gisatoo ko sax après yow di nga xam ni vraiment man daal kii manqué na ma quoi?
Franchement parler, parce que xam nga tey jii nii caat bu ñuy wax, Baba Baydi Maal doon référence am ci musique pulaar, c'est un peu difficile.
Yombul waay.
Parce que du ci fu ne fooy xalaat nag, parce que Baba tey jii nii boo koy xalaat ci voix bi, man parfois tierce am laay jël. Damay jël ci benn tierce ci moom, parce que Baba bu yuuxu rek, da ngay xam ne dëggantaan njaay artiste kàngam dëgg moo nekk nii. Der la. Nee naa la mën naa leen limal ñette ba ñeent, ñoom souvent seen acapella daf may neex. Franchement parler, man tamit dem ci topp.
Mooy?
Mooy que ne Youssou, mooy Baaba Maal, mooy Kumba Gawlo Seck. Ñett ñooñu, franchement parler, seen acapella leneen la.
Mais boo ma doon yóbbu Youssou Ndour, loo ma ciy may as tuut tax téléspectateurs yi kontaan?
Ni wooy Birima, fu ma yendu ma yendu fa yendoo naane. Ni wooy Birima, sama waaji fa kenn la dem naane. May sa tandi jorom yaa moom lii yee. Ni wooy Birima, li ma neex ci Youssou nag, mu demee ba ca Tuuba, ba mu ne soror ya, soror ya, mbay juróom lañu. Soror yaa jëkk Tuuba, mbay juróom lañu. Soro ya, soro ya, soro yaa jëkk Tuuba, mbay juróom lañu. Waaw, waaw, Youssou ma jigéen, man di bëgg naa la. Youssou ma jigéen, bilaay walaay, ndaanaan nga Youssou, man de naw naa.
Waaw, mais ça c'est extraordinaire. Yaakaar naa sëñ Fallou sax moom sax wala gis naa mi ngi yëngal yaram, xol bi neex na vraiment. Liñ fi woy kenn mënu ko dindi ci biir art. Tey au niveau fi nga xamante ni mooy diwaanu Fouta, chaque instant yaa ngi ànd ak sa groupe ngeen di dem fi nga xamante ni mooy tournée Fouta. Tey su ma la doon laaj ni la dëkk yi nga xamante ni yaa ngi fay dem ci Fouta bi ak fi nga xamante ni yaa ngi fiy jouer Dakar, ban nga ci gën a gis sa bopp?
Fuuta gis naa ci sama bu baax. Ndaxte Fuuta xam nañ ma. Et aussi vraiment sagal nañ ma Fuuta, sargal nañ ma fa, bëgg nañ ma fa, xàmme nañ ma fa, ràññe nañ ma fa aussi, teral nañ ma teraanga boo xamante ni du ma ko mas a fàtte, parce que man Fuuta laa juddoo, Fuuta laa yaroo, Fuuta laa màggee. Alors Yàlla dafa nekk vraiment bi ma defee théâtre bi tamit ñu bëgg ma lool. Loolu moo tax ma ne que nag pulaagu du ma ko yemle ak dara. Ndaxte ouf, bon, franchement parler, Fuuta moom rien à dire.
D'accord, tournée yi nga xamante ni yaa ngi koy def foofu, lan nga ci jàngat en tant que ci culture bi, ci seen wàccee seen bopp, ci seen bëgg gan, ci seen événement yi nga xamante ni ñu ngi koy def foofu?
D'abord culture pulaar moom kenn mënu koo jeexal. Lu nice la, parce que da ngay ñëw léegi, man teraanga ji sax ñoom man moo ma ci intéressé wu, parce que da ngay dugg ci village léegi-léegi, ñu gàttunda la, franchement parler, ñu génn ñëpp, ñii di yor seeni fas, ñii di yor seeni jakarta. Alors or que franchement parler ñu defal la maanaam convoi bu nice.
D'accord, oui.
Caabi ñu gàttandu la, yóbbu la ba fa nga war a wàcc. Waaw, fa nga war a wàcc, ndeysaan, nga wàcc fa, nga xam ne vraiment lii leneen la. Alors or que ñu ñëw andi lu ne, andi soow, andi yàpp, andi daal loo xalaat ci lu nice, ñu andi ko te ñëw toog di maanaam di waxtaan ak yow. Ba guddi jot nga dem sur scène, nga gis fa loo xamante ni lu nice, parce que maanaam xam nga pël moom bu solo ak bu solu Dafa rafet, macha Allah.
Waaw, macha Allah. Macha Allah.
Ñu solu solu gu nice, ñëw def seeni cuub, ñii di def seeni, non, c'est extraordinaire.
D'accord, mais Aliou, gars yi dañ laa namm. Tey dama bëgg a feeñal beneen Aliou, beneen talent wu Aliou, mais beneen woykat bi nga xamante ni luñ naa ni le nouveau talent est déjà né. Tey soo ma doon yóbbu, fan nga ma yóbbu? Parce que dama bëgg sound bi gars yi di seetaan seen xol di neex.
Holko mbimami en, holko mbanmami en, holko mbimami en, ennemi, holko mbanmami en, bina tan gañami, on jogonoɗami ɓernde bonde. Billahi wallahi mi wiyanima, wallahi tallahi mi waɗanima, bina gañami taw mi anda. Je m'en fous et je m'en moque, ay, je m'en fous et je m'en moque.
Ça m'est égal, my boy. Holko mbimami an, ennemi, holko mbanmami an? Holko mbimami an, e ennemi, holko mbanmami an? Pina tan gañami, jogonoɗami ɓernde bonde. Billahi wallahi mi wiyani ma, wallahi tallahi mi waɗani ma. Pina gañami taw mi anda. Je m'en fous et je m'en moque. An, je m'en fous et je m'en moque. Ça m'est égal, my boy. Haaside, an ko ya borama, an a fooji a gasi a laaɓi, sabu ɓernde bonde nde jogiɗa e haasidaagal ma. Wutte joɗɗa yiɗana kam, faɗo joɗɗa yiɗana kam. So mi ɓornima mi wirtima ma, mbiya ndaare ko luɓiɗo ko ɓorni ko, e ennemi waylu jaɓɓal ma. Et je m'en fous, je m'en moque. Et je m'en fous, et je m'en moque. Ça m'est égal, my boy. Reno gaño ma an, reno gaño ma, ehe gaño moƴƴani nenam. Wallahi ennemi moƴƴani. Mbimi ko mahi hoore ko fusani ɗum noon. Mbimi Allah tag ma tagi mi, tagi arsugaaji fandani ɗum noon. Koy sayo min mi dañi ala, ene jaran ma nawde indam to ceerno. Lay lay la la, ɗum jarane. Et je m'en fous, et je m'en moque. An je m'en fous, et je m'en moque. Ça m'est égal, my boy. Defuma la, waxuma la. Defuma la, waxuma la. Yàlla mooy séddalay wërsëg. Yàlla sedd ma li ma am waay. Nga naan ma waruma am lii. Xanaa yaa Yàlla, ennemi, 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 gestul waay. Ragalal Yàlla, ennemi. Ragalal Yàlla, seeti Yàlla. Ragalal Yàlla, seeti Yàlla. Sabu xol bu bon bi nga yor, changé ko waay. My boy, changel, my boy, changel. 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 Et je m'en fous, et je m'en moque. Et je m'en fous, et je m'en moque. Ça m'est égal, my boy. Ennemi, changel, my boy, changel. Yàlla mi di sàkk sàkk la sàkk ma. Nga naan wërsëg gi ma am wala Yàlla li ma séddee yellow ma ko. Jaral la nga dem ci sëriñ yóbbu sama tur. Li jaru ko, my boy, li jaru ko. Seeti Yàlla, xalaatal sa bàmmeel. Sama waaji, sama waaji, seeti Yàlla, xalaatal sa bàmmeel. Kenn ku ne sa bés dina ñëw. Oh, pax bi xat na, lëndëm na, te di nga wéetoog sa borom. Bul di def noonu, bul di def ma lii, bul ma def lii, bul ma def lii. Ennemi, xalaatal sa suba
waa. Ah, macha Allah, xol yi neex na. Yaakaar naa fii sax bu fi yemoon neex na. Xam nga am na ñoo xamante ni 21 heures bu jotee si la ñuy doog a wàcc, ñi reer nañu ba noppi, ñi nga xamante ni ñi ngi naan lëwal naan deuxième. Biñ gisee affiche bi ba léegi nee nañ lii moom dañuy xaar sax troisième def tarxiis. Mais Aliou Guissé, booy woy damay sentir ni kii li muy def bëgg na ko, li muy def également daf koy génnee ci biir xolam. Ndax nag bi ma nekkee Safir FM 96.6 di fa def ay émission musicale, la ma benn fans woowoon nee ma li ngay def daf lay neex ba pare. Ndeysaan. Soog a génn sa xol dugg ci xolu keneen. Moo tax
loo ci def, seeti Yàlla, loo ci def na nga dëggu te def ko. Waaw, waaw, njarabi yo.
Eh waay.
Njarabi yo, njarabi ye, njarabi yo, oh, oh, njarabi ne, yaay gido.
Ndeysaan.
Bo doon turi mbalis nang ci déggo. DJ Thiat, li nga def neex na ma. Ko la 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 jarabi noon, na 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 jarabi noon, la ilaha yaa giɗo. Woyo leli, woyo leli giɗelam. Woyo leli, woyo giɗelam. Lii yaa ko doon moom.
D'accord, léegi nag yaakaar naa ni loolu mënul woon ñàkk, weccit buñ si waroon a sànni la. Tey su ma la doon laaj ni la au niveau de banlieue, xam nga banlieue bi dafa yaatu, fépp ci Ndakaaru la. Est-ce que Aliou mi ngi génn di dem ci xew yi, di dem ci programme yi, wala sax ñuy tëgg ay concert, invité Aliou Guissé mu ñëw, wala ñu programme ni Aliou Guissé moo war a def concert bi au niveau de banlieue?
Bon, alhamdulilah, Thiat, te surtout laaj nga ma laaj ci goo xamante ni bëggoon naa franchement parler ñu may questionner question bu mel ni.
Kon fi ma laal baax na.
Baax na trop. Banlieue yi, alhamdulilah, maa ngi ci dem tuut tuut. Ndaxte Fallou mi, alors am na parfois fi ñuy ànd di jouer ji foo xamante ni parfois léeg-léeg ci mariage yi. Léegi-léegi, parce que su ma fàttalee ko, je pense que benn yoon laa fa mas a concert, mooy Oxygène Pikine fii. Booba tey nag jëluma sama organisation bopp pour def concert, mais incha Allah rabbi maa ngi ci tànk yooyu.
Très bien.
Ñaareel bi mooy que ne daanaa génn parce que gars yi dañ may invité parfois, comme Ravin, comme Cices, wala Baaba Maal buy concert, léegi-léegi dañuy ñëw def première partie. Tamit gars yi tamit bu ñuy concert parfois, franchement parler, dañuy invité ñu ñëw def sunu playback. Parce que instant yooyu noonu doo mën a def live. Playback rek ngay def. Et aussi vraiment la porte est grandement ouverte pour ku ñu soxla tey jii nii ci banlieue bi ak fu mën di nekk. Dañoo disponible. Amul benn problème te pare nañ pour le faire.
D'accord, artistes yi nga xamante ni ñi ngi fii ci Sénégal, ñi nga xamante ni tey su ma leen doon cité bokk nañ ci ñi gën a mag, Wally Seck, Sidi Diop, ñoom Bass Thioung, ñoom Mia Guissé. Est-ce que relation bi nga xamante ni am na diggante artiste ak moromam, yéen am ngeen relation boobu?
Si, ñun am nañu relation boobu, wax dëgg Yàlla. Parce que man moom awma problème pour connaissance avec les artistes wala avec les autres, même ku dul artiste. Man tey jii nii, man li ma soxal man Aline Guissé mooy connaissance bi. Parce que tey jii nii loo am ci àdduna lu dul connaissance, je pense que mën na dem mu jeex, mais connaissance dafay dem ba faw, bu fekkee déggu na.
Très bien.
Ndaxte tey jii nii su ma amee Caat, dafa mel ni man am naa leneen, parce que tey jii nii Caat, je pense que présenté na mais te tey moo ma présenté télé bi.
Très bien.
Te tu as vu, donc alors ci samedi bi tey jii nii ñu bëri ñuy seetaan te xamuñu Aline Guissé, kan mooy Aline Guissé, te alors que Yàlla ak Caat la. Donc je pense que man sama connaissance ak nit moo ma gënal nekk 1 million ngi nii wala 200 000 a ngi.
Très bien.
Parce que su ma ko amee 200 000, mën naa ko am léegi-léegi, ma lekk ko ci benn une heure temps, 2 heures temps.
Très bien.
C'est fini.
Surtout.
Tu as vu?
Très bien.
Mais Caat bi ma am nii nii, je pense que du mas a jeex. Te léegi-léegi damay am ci moom soxla naan que Caat soxla naa lii, même bu ko amut mën na ko yóotu ci Fallou wala Fallou yóotu ko ci keneen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
C'est la connaissance.
Tu donnes un exemple pour les autres, quoi.
C'est la connaissance. Voilà, c'est la connaissance.
D'accord.
Alors connaissance boobu man maa ngi koy am ak franchement parler ak ñëpp. Mas parce que sànq laa ci woon nga ma ndax Baaba Maal am nañu vraiment relation.
Relation,
Mais alhamdulilah, Baaba, mën naa ne amuñu relation bu gën a jege wala bu vraiment bu insister di dem.
Si.
Mais Abou Djouba am naa ko.
Abou Djouba de.
Am naa ko, waaw. Sama kaaw bi maa koy nen souvent kaw Abu tu as vu, te tamit dañuy waxtaan ndeysaan lu bëri, alhamdulilah. Et aussi yeneen artistes yoo xamante ne samay morom ak ñoo xamante ne ñoo ma jiitu ci art bi, am naa connaissance boobu. Mais quant à ça, vraiment, comme Wally Seck tey ji nii, vraiment aw ma connaissance. Amoon naa connaissance ak xaritam boo xamante da ko jege jege, mooy Amadou Kane Diallo, borom marché Zinc quoi. T'as vu? Bon, alors or que kooku noonu parfois dañ doon waxtaan ci mbirum Wally. Ba souvent vraiment daf may naan dafa bëgg franchement parler ñu feddale connaissance boobu man sama diggante ak Wally. Mais gars yi yëpp, artistes yoo xamante ni tey ñu ngi nii vraiment ay jeunes talent, ay samay morom nii, vraiment am nañu connaissance, alhamdulilah tamit.
Mais ak lépp lu ñu mën a wax tamit, Aliou, yow sa am talent, sa mën a woy, sa yor guitare, mais gars yi ñi ngi xaar, Sénégal yëpp nag ak diaspora beeg yëpp ñi ngi xaar, pourquoi pas clip boo xamante ni day doon surprise diggante Aliou Guissé ak Wally Seck, diggante Aliou Guissé, Mia Guissé, ku si mel ne Ngaaka Blindé, ku si mel ne Dip Doundou Guiss. Xam nga ñoo ñëpp dañu nekk ay révélation yoo xamante ni pourquoi pas Aliou Guissé def ak ñoom benn clip ou bien benn featuring boo xamante ni àdduna wërngal këpp dinañ ci mën a kontaan.
Ba incha Allah, parce que man moom mooy li ma la wax rek, DJ Thiat, man sama benn morom masoon na ma laaj benn Benn mbir. Danoo toogoon, moom élève la. Étudiant la woon. Après mu naan ma: "Booy, yow yaa ngi def musique te gis naa ne vraiment am nga ci talent, xam naa ko. Mais fan nga jëm ak moom? Wala yow maanaam foo jëm? Exemple ci li ngay def nii, fan nga jëm?" Ma naan ko Dooro, mu ne ma naam. Dooro baa la tudd, maa ngi koy nuyu au passage. Ma naan ko Dooro, mu ne ma naam, mu ne ma ko gis nga yoon wi métti na lool. Lëndëm na, sori na, bari na xaaxam, mais incha Allah rabbi, un jour viendra, je vais percer, damay dem. Te dinaa yegg si incha, dinaa yegg incha Allah rabbi fi ma jëm. Après mu xool ma, ma xool ko, ma naan ko ok, d'accord, comprendre naa, te tamit kontaan naa parce que boo ma joxul woon tontu bi, franchement parler, dama ne na bàyyil wuti leneen. Parce que loo mën di def ci àdduna rek, amal am ci gëm-gëm. Amal gëm-gëm ne que lii, incha Allahu rabbi, dinaa ci def li ma bëgg a def te dinaa yegg fi ma jëm incha Allahu taala. Donc alors tey jii nii man pour vraiment am featuring ak Mia wala am featuring mooy li nga wax Sidi Diop wala Wally Seck, Wallahi al azim dindi ma ci sama xel et un jour viendra dina am.
Si. Loolu dina am, d'accord.
Incha Allah.
Namoon naa Abou Dioubade Kecce Joom Karwaas ci concert yi, ci woy, ci baatam bu neex. Tey soo ma doon soo toogee fii, munoo toog fii bu jóge fii te mayoo ma tuuti ci Abou Dioubade. Man tamit ma nammantiku, xam naa ni sama mbokku Haalpulaar yi, onon ɓe fof oɗon jooɗi, oɗon jeeɓa te oɗon jiiɗi Aliou Guissé yimana moon e Abou Dioubade Kocce Joom Karwaas seeɗa. Nañu dem ñu ñëwaat ci plateau bi.
Kelelele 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 Abou Djouba. E ñane beeli seeɗo, a ñande beeli seeɗo, a pulo nani ɗo. Pulo nani ɗo, pulam jane ɗo, ñande beeli seeɗo, ñande bela geeri heno, e pullo jontaɗo tawme, e ñande bela beeli tawma ɗanene giɗo lam pullo jontaɗo tawme kaw Abou Djouba mi salminima. Ey. Ay nene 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 Samba Yugo So nene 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 Samba Yugo So ay nene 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 Samba Yugo So ay nene nene giɗalam eyo nene Samba Yugo So billahi ñande fulɓe daga darino agoram nene Samba Yugo So eyo ñande daral fora billahi nene Samba Yugo So ay nene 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 pullo jontaɗo Abou Djouba Seydi de wino nene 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 Samba Yugo So nene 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 Samba Yugo So.
D'accord, lii neex na ba yegg ci loolu. Ma koy nuyu bu baax a baax, xam naa ni dinañ ko dalal fii ci plateau bi, moom Abou Dioubade Kecce Joom Karwaas, ku ci mel ne El Hadj Baba Maal, Demba Guissé, ñoom ñëpp incha Allahu dinañ leen indi fii. Tey su ma la doon laaj ni la sa papa ak sa yaay bi ñu déggee automatiquement dugg nga ci musique, sa concert bi nga njëkk a def, moo xam Fuuta la, moo xam Dakar, biñ ko njëkkee def, ana nan lañ ko dundee ak ñoom?
Waaw, alhamdulilah. Sama pap moom teel na génn àdduna.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amin amin. Mais sama yaay doon koo xamante ne sama xarit la. Léeg-léeg sax avant ñuy commencer émission bi, Moo ma doon woo parce que dégguma tey yoo tey.
Naan la gëj naa la dégg.
Te moom mënul toog bés dëggante wuñu.
Très bien.
Su ma yeewoo, su ma nekkoon ci kërti kërti wala di ci ne ci leneen, su ma ko wowut moom bu yàggee rek daf may woo, day xool ndax est-ce que maa ngi si jàmm wala maa ngi wër. Donc mu doon loo xamante ni parce que man, DJ Thiat, sama yaay sama xarit la.
Ndeysaan.
Mooy li ma la waxoon sànq, sama papa dafa teel a génn àdduna. Instant boobu ay tout tànk lañu. Tey nekkuma taaw, toppuma ki toog, toppuma ki ne taaw. Mais alhamdulilah, ma doon koo xamante ni ma doon xaritam. Et sama yaay lu mu mas a yëkkati rek, bëgg naa ànd ak moom ba mu jeex tàkk.
T'as vu? Donc loolu doon loo xamante ni vraiment sama papa ni mu deelee génn àdduna, affaire bu doy waar nag moo fa nekk.
Bon, Su ma la doon laaj ñi la bi nga demee ba gisatoo sa pap, yaa ngi nekk ak sa yaay, bi mu la woowee, an yan kàddu la la dénk pour responsabilité?
Mooy sama pardon?
Ma ni sa pap, bi nga demee ba gisatoo ko, sa yaay woo la, yéen ñaar ngeen toog waxtaan, ana yan kàddu la la dénk pour la responsabilité?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sama yaay, sama pap bi mu teelee génn àdduna, mooy li ma la wax sànq boobu noonu, tout tànk laa woon, mais sama yaay li maanaam bi ma ko jegee daf ma naan: gis ngeen àdduna moo ngi nii, bu leen jël li ngeen moomut, bu leen sàcc, bu leen tooñ, bu leen wax kenn li ngeen ko warut a wax, te bu leen feewaloo seen diggante yéen.
Ndeysaan.
Booba nag ma wax la fii anecdote boo xamante ni sama yaay daa woon na ndeysaan bu doon tool, damay ànd ak moom. Instant boobu noonu mënuguma dara, tout tànk laa woon, amaguma doole gi, mais dama bëgg jàppale sama yaay, dama bëggoon a jàppale sama yaay, mais tout tànk laa, mënuma ko. Du doole ji, du inspiration bi, mais sama maanaam sama foi moo ci ànd.
Xol bi quoi. Xol bi.
Qu'est-ce que je dois faire man pour sama yaay réussite, ma gaaw a réussite, jàppale sama yaay. Ñu ànd tool bi ñu demee nag, ñu dindi li ñuy dindi ba pare. Bu ñu dindee li ñuy dindi ba pare, Yàlla defee ne que sama yaay, ñu ëmb affaire bi, sama yaay yenu ko. Non, mu bugg koo yenu. Man ma dugal sama bopp, ma ne ko man maa ko yenu. Ma ne ko déet, mënuma ko, attanuma ko. Ma ne ko wallahi lazim yaay, man maa ko yenu. Bi ma ko yenu, affaire bi diis na lool. Sama yaay bañ na, waaye nag ndeysaan mu ngi ci jàpp quoi. May dem, mu xam ne lii antanu ma ko. May dem, bu mu jàppee affaire bi nag ñuy ànd, muy jooy. Parce que carrément xalaat na ne kii xale la, mais bëgg na maa jàppale. Munu ko. Maanaam kattanam Mayu ko ko.
Mayu ko ko. Très bien.
Mais mu ngi ànd ak man.
Très bien.
Sama yaay di jooy, rongo ji tuuru, muy jooy, muy jooy, muy jooy ba ñu yegg ci kër gi. Ma yénnee ko affaire bi rek, ma daanu. Parce que instant boobu noonu sama baat bi dafa métti, waaw.
Très bien.
Mu yëkkati sama baat bi di ko xàcc ba siddit yi ñëwaat ci en place. Mu xool ma, ma xool ko, ma ne ko billahi azim yaay, dootuma gis ci àdduna ngay def lu métti wala ngay liggéey lu métti, ma lay xool te jëluma ko man. Te tey ji nii wallahi su ma mënoon, billahi wallahi wa tallaahi yaay, dama lay teg en place, ngay lekk di naan di bañ a sonn. Waaye nag malheureusement sama kattan mayu ma ko, c'est un peu compliqué.
Yàlla dina ko mottali. Teraanga bi nga xamante ni njëkk nga ko am ci wàllu xaalis, nga dajale ko, jour bi nga ko koy njëkk a yóbbul, ngay talal sa loxo mu lay ñaanal, nan ngeen ko dundee ñaar entre yaay ak doom?
Te 300 francs laa masoon a am, 300 francs CFA, mooy bi ma nekkee xale. Dama doon béy, ma dem béy, ñu fay ma 300.
300 francs.
300 francs. Bi ñu ma fayee 300 francs bi, ma andi ko jox ko, ma naan ko yaay am, jënde ko dépense. Mu jooy aussi.
Ndeysaan.
Bi ma ko joxee dafa jooy.
Ndeysaan, oh.
T'as vu?
C'est triste.
Parce que dafa ne xaw ma nan laa ko war a expliquer, dafa maanaam affaire bi daf koo yéem. Mu ne man xale laa. Et que pourquoi ma am vision bi bi may tout tànk di dem di job di ñàkk ci sama ñàkk. Andi billahi wallahi musuma sàcc, musuma jël li ma moomut. Ndaxte moom ma yar ci yar woowu. Si yarinam quoi. Yàlla def na ko bi ñu toogee ma jël 300 bi, ma ne ko yaay am, defee ko dépense. Mu jooy, mu ñaanal ma. Raay sama bopp bi nag, ñaanal ma, ñaanal ma, ñaanal ma lu yàgg. Ñaan gune boo xamante ni vraiment protection la ci doom, diggante doom ak yaay, ñaanal na ma ko. Ñaan gune koo xam ne vraiment tey jii nii dina réussir loo doomu aadama, ñaanal na ma ko. Mu rëy ci man. Loolu moo tax loolu mënuma ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Et aussi moom mënu ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Parfois bu ñuy waxtaan loolu lay wax. Même léegi-léegi bi ñu doon waxtaan ci téléphone loolu la ma doon wax. Dafa ma ne carrément namu naa la.
Am naa la si.
Ma ne ko wallahi la maa la raw. Mu naa ma ko parce que
C'est la complicité quoi. Bon, li nga wax daw na yaram lool, diggante yaay ak doom moo mel noonu. Aliou Guissé, est-ce que ñu ngi xaar Aliou Guissé boo xamante ni day woo Fuuta, woo diaspora bi, woo adduna bi yëpp, ñëw woote Revin en tant que sa anniversaire, moo xam concert bi ngay maye gratuite la, wala woote fii stade Amadou Barry fi Baaba Maal daan woote, pourquoi pas? Est-ce que ñu ngi xaar loolu ci Aliou?
Incha allahu rabbi, parce que tey jii nii DJ Thiat, man lu raw loolu moo ne ci sama xel.
Très bien.
Incha Allahu taala. Te loolu mu ngi ci sama xel, incha Allahu rabbi, ci lu yàggut.
Très bien.
Bu soobee Maulana, parce que ñu ngi ci doon dox et ñu ngi ci doon xalaat. Ñu ngi ci doon tamit, incha Allahu rabbi, xool qu'est-ce qu'on doit faire pour faire ça.
D'accord, ñu gis Aliou Guissé yemul rek ci musique bi muy def, mais day jouer théâtre. Lan moo la dugal ci théâtre exactement? Dafa am ku la influencé? Da nga gis affaire bi ñu koy jouer mu neex, wala da nga xam ne lii am nga talent, boo ci duggee da nga koy réussir?
Waaw, théâtre de moom vraiment doon na loo xamante ni man mën naa ne in ci communauté Haalpulaar, théâtre moom may li ma am.
Très bien.
Parce que nit ki souvent bul fàtte li la fal.
Fal. Folleeku yomb la.
Boo fàttee li la fal, waaw, wala nga fàttu sax. Fa far Yàlla. Du ma ko fàtte ba ilaa yawmi din. Yàlla dafa nekk vraiment dama doon jouer théâtre, mais théâtre bi mu doon jouer mooy sur scène, parfois ci dëkk yi, kii am mu nu tëddi vacances am, ñu di jouer par semaine quoi. Alors mais samay grand yi ñoo ma ci dugaloon ci loolu nag. Parce que buñ toogoon suñu gàlle, man maa doonoon comédien boo xam ne damay reetaanloo gars yi, damay wax, damay toog di wax, gars yi di reetaan. Benn jour nag, sama benn grand frère, moom étudiant la, mu ngi doon jàng fii ci université bi. Après ñu am benn vacance bi ñu amoon, Yàlla dafa nekk ñu def théâtre, ñun ñuy doon répété. Ba mu des ay 3 jours, je pense que pour ñu jouer théâtre bi, Yàlla dafa nekk moom vacances am jeex, mu war a dellu soit Dakar fii. Après mu ne gars yi nag: ah, en tout cas man moom xam naa ne du ma mën a yeggali séquence kii bi, kii rôle bi quoi. Léegi nag am naa sama benn rakk, buñ ko woowee, xaw ma ndax dina ko mën a jouer am déet. Après ñu woo ma, bi ma ñëwee ma jouer rôle bi.
Assuré ko quoi.
Am waaw, rôle bi def réussir.
Macha Allah.
Booba nag ba tey, alhamdulilah, alhamdulilah, ci laa jàpp ci rôle bi, di continuer, di continuer, di continuer ba Yàlla defe ne que ñu am fa benn troupe boo xamante ni ci Fuuta. Benn rajo moo ko moomoon, mu tudd Timtimol.
Timtimol.
Rajo boobu nag mu am benn groupe, mooy fedd bi ñuy wax souvent. Bu mu amee groupe bi nag, groupe bi ñu maanaam ñu créé ci benn kii troupe théâtre. Troupe théâtre bi ñu ko créé nag, jour boobu ñu am rencontre bi ñuy def ci Fuuta gi, ñu def ko Boy Naaji, mooy suñu dëkk. Bi ñu ko defee nag, sama benn jigéen mu tudd Faati Kumba Wuure, mu jàpp ci sama loxo, mu naan ma dama bëgg kii ngeen dugal ko ci troupe bi parce que xam naa talaam. Ci lañ ma dugal ci troupe bi. Bu ñu ma dugalee ci troupe bi nag, ma commencé ànd ak ñoom ci Fuuta gi. Ba Yàlla dafa nekk en 2006 ma dugg Lewru à la Fayore, moom mooy ñoom Yacine, ñoom Ablaye Diallo, ñoom Ablaye Samba Ñoom Adama Diallo, ñoom ñëpp.
Fayore, si. Ma leen di nuyu de passage.
Ma dugg si Lewru à la Fayore. Bi ma duggee si Lewru à la Fayore nag, Lewru à la Fayore moo ma lancé.
Très bien.
Alhamdulilah, may ànd ak ñoom. Benn instant boo xam ne amoon naa ay sketch yi ma bindoon, ma wax leen ko, ñu neen ko naa ko joué, ma joué ko.
Très bien.
Mu réussite. Après ñu def ma acteur principal ci sur scène. Ñu dem, ñu dem, ñu dem, benn instant boo xam ne ñu commencé di tournage, ñu woo ma ci aussi, ma ñëw. Ba Yàlla dafa nekk ma avant bi ñuy tourner, mooy sama maam fi ma yare, amoon na ay yeneen œuvre yi ma tourné woon, ma tourné ko, tourné ko ba mu yegg foofu nag. Boobu nag mooy fétiche bi, alhamdulilah, mooy rôle Ɓoccitiiɗo bi. Bu mu génnee, vraiment alhamdulilah, communauté Haalpulaar bi yëpp xam kan mooy Aliou Guissé.
Très bien. Ñu gis tamit aussi du yem foofu, nga génnee ay clip yu bëri yoo xamante ni joué nga ko ak ñi nga xamante ni ay artistes lañu wala nga tànn leen. Ñaata clip la Aliou Guissé réalisé?
Actuellement réalisé naa ñaari clip nii ak yeneen single. Mais ñaari clip moom def naa ko parce que def naa Wonni Wonni, def naa Fanta. Ñu ngi ci YouTube bi.
YouTube bi. Si, si, si.
Waaw, def naa Wonni Wonni bi tamit. Bon, franchement parler, doon son boo xamante ni nit ñi bëgg nañ ko.
Bëgg nañ ko trop, Macha
Macha Allah, bëgg nañ ko. Gis naa ne que vraiment nit ñi ni ñu ci mel, parce que souvent même su ma doon def live nii wala concert, gars yi dañuy laajte Wonni Wonni quoi.
Wonni, Wonni,
Donc loolu doon loo xamante Waaw, doon loo xamante ni vraiment lu leen neex la.
Ay Charlie ak a bëgg morceau boobu.
Bon, ñaar yooyu nag ñu ngi disponible ci page YouTube Aliou Guissé. Boo fa duggee mën nga def Guissé Aliou. Boo defee Guissé Aliou rek, da nga leen di gis. Donc
Dañuy dellu directement sur scène, ñu may téléspectateur, ndax xam naa ni bientôt dañuy tàggatoo. Xanaa ñu def ñaari morceau, parce que morceau bi nu war a tëjee Arndaat Daali bi moom dafa war a saf sap, ndax xam nga nag sunu PDG monsieur Silla ak téléspectateurs yi, foog nga wooy leen, wooy waa Sirsi TV. Yaa xam nag foo leen war a mën a yóbbu, man dinaa la jox tur yi, su ko defee nga tàmbali. Sa doomu ndey tamit, sa xarit muy Binta Taal tamit, dinañ ko si dugalaale incha Allahu.
Koyne muusi neeno, yidde koyne muusi ayo, ko gilli koyne muusi neenam na. Yidde koyne muusi neenam, yidde koyne muusi yaayam, gilli koyne muusi neenam, bandam giɗela. Ya woni, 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 woni ya. Ya woni, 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 woni noon. Ya woni koy ko jimol gilli woni ya. Ngona jeeri min mi wona walo noon. Jamma koyne jenga min mi miijo maɗa woni. Kode koyne ñaara miijo dogay seeri boy. Ngel mo yawi yidde on yiɗani woni ya. Ko woni jawɗo gilli kay yiɗaka seeri boy woni ayo.
Wayno PDG monsieur Sylla.
Ya woni, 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 woni ya. Ya woni, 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 woni no. Woni koy ko jimol gilli woni ya. Ngona jeeri min mi wona walo noon. Jamma koyne jenga min mi miijo maɗa woni. Kode koyne ñaara miijo dogay seeri boy. Ngel mo yawi yidde on yiɗani woni ya. Koni jawɗo gilli kay yiɗaka seeri boy woni nene. Woni, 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 ya woni. E giɗelam feccere wonkam, e ñere bajjam, nanguɗo ko jeyma. Min koy mi salmini Monsieur Sylla. PDG man de nuyu naa la. Sa liggéey rafet na, masha Allah. PDG, fa nga jàpp foofu la PDG, fi nga teg tànk bi foofu la waa Monsieur Sylla. Yee Sylla. Sylla, mi salminiima, mi juurimaama. Kono mi salmini Monsieur Tall. Dame Tall, man de nuyu naa la. Directeur général, man de sant naa la, gërëm naa la. Ndax sa mbaax, sa yaru, sa yiw. La ilaha illallah, Dame Tall. Ñinga, ñinga way naa la. Ñinga bilay walay jàmbaar nga. Ñinga bilay walay ndaanaan nga. Ndaanaan ñëw na, ndaanaan ñëw na, ñinga ñëw na. Waaw, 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 waaw. Muhammad déglu ma. Njool Makka déglu ma. Muhammadu Rasulullah yo. Haatimi nabi way na Muhammad. Big Mo way naa la. Seydi Dembele way naa la. Big Mo, hey, Dembele. Aïcha. Tokoro yumma Aïcha giɗo Muhammadu Rasulullah. Nafiyo, nafiyo, nafiyo mi xeme sereer. Khadijatu. Tokoro yumma Khadija. Karjatu.
Pullo tan, pullo mo jaasani pullo. Karjato yam, ka keccengel calinongel mi ñeede. Karjato yam bobo joom jamanu. E famɗude duuɓi hatta hakkille farjato yam Karjatu mi salmini ma nene. DJ Thiat, su ma lay way damay daga. Samboɗo yimma mi teddin maɗa. DJ Thiat ka moƴƴo nene moƴƴo baba. DJ Thiat ka moƴƴo nene moƴƴo baba. Aɗa yooɗi needi, aɗa andi mawɓe maɗa. DJ Thiat, salamu aleyma. DJ Thiat. Giɗam bole laram, yidde koyne musin nenam. Ko ɗon tubaak wi, l'amour c'est la joie, accompagné des idées et hautement dû. L'amour c'est la confiance, la confidence et la patience. Bébé chéri, chaque nuit et chaque moment, je t'envoie un ciel d'amour dont les étoiles sont des bisous à part de mon bébé. Bébé chéri, même si tu étais fâché contre moi, souris-moi un peu, ça me fera beaucoup de plaisir. Giɗel am tinno hay sa tikkani kam, mosanam ne weltina fittaanam e kala saha. Yidde weeɓaani. Torodo Samba Ngaari Jama Binta Tall. Binta. Binta. Chéri Monsieur Mbaye. Ya wonni, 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 ya. Ya wonni, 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 no. Ya wonni koy ko jimol gilli wonni ya. Ngona jeeri min mi wona waalo noon. Jamma koy ne jenga min mi miijo maɗa wonni. Kode koy ne ñaara miijo dogay chéri boy. Ngel mo yawi yidde on yiɗani wonni ya. Koni jawɗo gilli kay yiɗaka chéri boy wonni nene. Kono mbimi noone wonni, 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 ya wonni. E giɗel am feccere won kam, e ñere bajam. Nanguɗo ko jeyma. Waaw, waaw. Bébé chéri, man de bëgg naa la. Ku lamba yaa tey daagu fañ la nobe mooy gën a wër, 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 wër.
Merci beaucoup Aliou Guissé. Xam naa ne temps bi ñu mayoon jeex na, dañuy tàggatoo ndaa daale bu saf-saf. Man moo xam naa mooy fecc ndaa daale damay jóg taxaw. Tey su ma la doon laaj ni la, quels sont tes projets, li nga xamante ni mot de la fin, lan ngay wax askanu Sénégal, fans yi ak fan lañ lay xaar?
D'abord maa ngi nuyu sama fans yëpp. Ñi bëgg Alioune Guissé, ñiy bëggee Alioune Guissé aussi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Très bien.
Ndaxte ndeysaan maa ngi leen feetal ci kër gi, ngeen feetal ma ci naaj bi. Saa su ne lu ma mën di def ci àdduna, mu neex mu naqari, di ngeen ci inspiré wu, di ko seetaan, di ko déglu, di ci enjoy aussi, parce que loolu yomb tamit. Ku toog ci këram jënd connexion am di la seetaan. Vraiment c'est extra, waaw. Loolu noonu, ñooñu noonu awma seen pay. Ñu ci des, lu si des tamit, vraiment samay projet tey jii nii maa ngi si yoo xamante ni di waajal tournée boo xam ne tournée nationale la, incha Allahu rabbi. Et aussi maa ngi si projet yoo xam ne vraiment bëgg a def yenn single yu bees ak yenn clip yu bees, incha Allahu rabbi. Et tamit nekk di sumb loo xamante ni benn concert ci à Dakar. Nit ñi bàyyi ci xel, incha Allahu rabbi, ñu ñëw jàpp ci.
Dinaa la promettre tamit, saa booy tëgg concert, man je suis sur scène.
Jeex na, dégg ngeen ko. Ah kon donc ça veut dire que man ak DJ Thiat am lu ñuy préparé ak Fallou mi.
Waay.
Et que aussi Fallou bokk na ci sama projet man. Fallou Mbaye mi, parce que tey jii nii Fallou mën naa ne su ma neexee tey, je pense que Fallou séeréer la, non? Fallou séeréer la, non?
Fallou séeréer. Nanguwul.
Waaw, Fallou mi macha Allah, tey jii nii mën naa ne man olof, moom olof la. Man Haalpulaar la. Mais Yàlla boole ñu boole joo xamante ni bu rafet lool.
Ndeysaan, très bien.
Fallou, lu ma mën di yëkkati ci àdduna rek yëkkati ndoo ko.
Dafa yaru nag.
Fu ma mën di woo Fallou.
Ndeysaan.
Même bu doon kiri koro, billahi wallahi wa tallahi, Fallou day bàyyi yëpp li mu jàppoon ñëw wuy si ma. Kon kooku noonu man aw ma payam.
Vraiment.
Te doon koo xamante ni macha Allah.
Macha Allah.
Ni nga ko gisee nii ci télé bi, ba nga naan ko dafa yaru. Il est comme ça.
Ndeysaan.
Fallou il est comme ça, maanaam triché wul benn yoon. Nii la mel. Fallou gisuma ko muy saaga, gisuma ko muy xulo, gisuma ko muy xàccatoog nit ki alal, gisuma dara.
Très bien.
Fallou musuñu ànd ba mu laaj ma alal. Fallou su ma ko woowee léegi, su ma ko nee waxal, daf may naan non, noo ko defee baax na. Kon franchement parler, c'est pas facile. Parce que tey ak jamono fi mu toll ak dëkk bi fi mu toll.
Si.
Yow boo yëkkati nii rek.
Surtout.
Et surtout nga xam ne kii dafa mën a métier am. Li muy joué ni calebasse la. Mais boo ko fekkee ci concert mu yor, mu uuf ñaari sabar yi. Da ngay xam lépp.
Ah, mënee na foofu.
Kooku maanaam moo yor instant yi nii tey jii nii mën naa ne vraiment mooy coordinateur troupe bi. Parce que tey jii nii Dakar gi, artiste bi ma mën di soxla rek, bu ma ko jaarale ci loxoom fat fat mu wuti ko andi teg.
D'accord.
Mooy organiser répétition yi.
Très bien.
Mooy organiser lépp.
Très bien.
Ci troupe bi li ñu mën di yor.
Très bien.
Kon nag ngeen bàyyi ko xel ci surtout yéen Haalpulaar yi, ngeen bàyyil ma ci Fallu xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Fallu mi aw ma payam. Vraiment kontaan naa, bokk na ci sama projet tamit, vraiment kontaan naa.
Mot de la fin.
Di nuyu gars yi, kontaan naa tamit ci télé bi parce que man moom télé bi moom mooy li ma la waxoon sànq rek.
Merci.
Am na ni ma fekkee télé bi. Amaan na bon, mënoon naa ñëw fekkee émission bi kese moo fi andi ma ñëw door ko, mais dama ñëw toogandoo ak gars yi naa ñu naanandoo caayan.
Famille quoi.
Ñu pare ñu nekk fii ci plateau bi di foo di kaf di ree. Mu doon loo xamante ne dafa rëy ci man. May mu may ma tamit courage boo xamante ni bi ma toogee ak yow vraiment, ni ma bàyyee gannaaw fee, ni ma leen bàyyee gannaaw, ma xam ne vraiment ñu ngi ci bàyyi xel bu baax te jàpp nañ ci bu baax baax. Ñoom ñëpp ñoo taxawoon fii di defar plateau bi. Loolu dafa neex quoi. Tu as vu, parce que amaan na mënoon na techniciens yi kese ñëw fii defar plateau bi, mais ba ci DG ñëw di ci jàpp, voilà, Di defar, voilà.
dafa comme ça quoi.
Donc man loolu noonu mooy sama mot de fin.
Ndeysaan.
Loolu noonu vraiment télé bu defoon ni yéen.
Très bien.
Je pense que tout va, tout va, tout va.
D'accord. D'accord, tout va bien.
Tout va réussir quoi.
Merci beaucoup. Mi ngi noonu mu nekkoon Aliou Guissé, l'artiste multidimensionnel, il est exceptionnel, il est comme ça, il est meilleur. Waaw, man loolu laay wax parce que def na fi loo xamante ni yaakaar naa ni gars yi doyluñu sax, parce que man mii di wax ak yéen sax doylu ma. Temps bi gàtt na, temps bi xoj nañu, Calebasse baa ngi joué lu neex, bëgguma mu jeex. Aliou Guissé la même chose. Merci bépp téléspectateur boo xamante ne yaa ngi ñu doon seetaan à travers Cerci TV muy télé askan bi. Merci également yi ñi nga xamante ni bàyyi woon ngeen seen yitte, taal seen connexion, rawatina seen télévision di seetaan Cerci TV. Comme ni ma leen ko waxee woon, léppay ñëpp, lu ne ku ne ngi ci loo xamante ni munoo yóbbu yow kese, da nga koy bokk ak nit ñi. Kon nag mi ngi noonu, Cerci TV nii rek lay demee. Chaque samedi ñu indi leen artiste boo xamante ni dañ leen di bégal, ñu dàq naqar seen xol, saxal bànneex ba ngeen fàtte coono bi nga xamante ni amoon ngeen ko. Kon Big Mo à la régie, dañuy dem morceau bu neex boo xamante ni wongo ndaa dalli, ñun ñëpp ñu àndandoo ñu tëj émission bi. C'est parti, Aliou Guissé.
Nuyu nañ El Hadj Baba Maal. Ndakaaru Njaay ko saare mawnde, Ndakaaru Njaay ko saare duniyo, Ndakaaru Njaay ko saare mawnde mawnde, Ndakaaru Njaay ko saare duniyo, Ndakaaru, Ndakaaru, Ndakaaru Njaay yo, Ndakaaru ye arnje he Dakar, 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 arnje he Ndakaaru ye DJ Thiat. An waynima gurel yakare ari ndenndi Ndakaaru noon. Ƴeew waynima gurel Podor laaw ngarmi ndenndi Ndakaaru noon. Ndakaaru, Ndakaaru, Ndakaaru Njaay yo, Ndakaaru ye arde he Dakar, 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 arde he Ndakaaru ye. Arnda dalli arnda, arnda e arnda, ah, arnda, ah, on dillata, on dillata, on dillata, mbaɗen wela noon, ay mbaɗen wela, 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 ah. E DJ. Ay ala DJ Thiat. DJ ittuni, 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 mbimi ittuni, ittuni. E mawɗo o lelo ɓoose waare nde waɗe lati habata soray kine arwatam arwati wannam ana memi kam. Ah, sa waaji nanga def, sa waaji nanga def, sa waaji nanga def. Sama yimme ngala, sama yimme ngala, sama yimme ngala. Bismillahi ne ba, arrahmani ba, arrahimi ba, bay si may mamang, bay si may mamang. Farno ngoy galle, farno ngoy galle.
Farno ngay gale a gidelam a gidelam gidam ka gidelam ka gidelam ka gidelam ka gidelam ay gidam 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 ka gidam.